Maa ngi nuyu képp ku fi toog, sa tur ak sa sant. Di la nuyu, sëñ Mbacke, bu baax a baax a baax. Di nuyu suma manager bi toog ci ginnaaw gékki, di nuyu monsieur Fall, di nuyu label bi yëpp, suma frère yi fi nekk yëpp ci label bi, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu aussi presse bi nga xam ne ñoom ñoo gunge suma frère. Ñoom nag, comme li nga wax léegi, dañ leen di bàyyi ak Yàlla, ndaxte ku xew la rek Sénégal jóg nañu, commencé ci Youssou Ndour ba artiste bu gën a tuuti, artiste bu ndaw sax amut, ba artiste bu tëll démb wala bërki démb, jàpp nañu say mbir. Kon ñi ngi leen di gërëm. Di nuyu aussi suma ñaari frères yi toog, muy Modou Mbaye ak Ismaïla Mbaye. Sànq dañu wax wax ju am solo, mooy ñàkk a jigati. Bërki Demba Ndiaye bi ñuy dem Zénith, da ngeen ñëw gunge ba ñu am ci ndam. May ñaan Yàlla gunge boobu ni ngeen ma ko gunge woon ba ñu am ci ndam, ñu amee ko ndam ci bisu Tarba bi. Ndey ak baay nag dafa neex a deret. Kon Tarba bu may wax dégg fi sa frère, dama koy nuyu. Keroog maa ngi dégg ci cantu Mario yi sa papa di wax ne am naa doom bu tudd, bu ma tuddoo Cheikh Modou Kara Mbacké. Xaw ma ne woon sax yow la. Donc ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu képp koo xam ne toog nga fi rek, presse bi ak ñi fi ànd, ñi fi ñëw ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Di daanele, di nuyu ñokkale Jamal, doomu ndey Abo, maa ngi leen nuyu bu baax. Papa Samb, waa Subatel gépp, Abo maa ngi leen nuyu, Prince ak Momar. Di daanele nag ci kii toog, wax ji du gudd gudd yooyu. Tarba suma frère la, suma xarit la, suma jumeau la, suma lépp la, seede Allahu. Man nag Yàlla dafa dogal lu ma gëmut du ma ko wax. Bi ma naan ko bis bi man engagé wu naa ci barke Serigne Saliou Mbacke, moom xam na, man xam naa. Te loolu man lu ma yëg la, parce que dañ ne ku mën doo soxor, foo fekk ko soxor daa mënut, mais boo mënee mënoo soxor. Bis bu ko benn woykat amee, man maa ko wax keroog studio, ñëpp dañoo war a jóg dem jàppale ji ko, dem taxawu ci bis bi. Moo tax man bi may ñëw répétition, Tarba wow ma, man maa jël sama propre initiative ñëw toog. Dem naa 2 jours répétition, xaaruma pour Tarba di ma woo wala dara. Bisam la, bis xam naa li ci bis dëtmal xare dafa metti. Tey ji bu Coupe d'Afrique amee, jour yëpp dañuy jóg dem jàppale ci, supporters yëpp dem jug, 12e gaynde dem ngir bañ jour yi wéet. Kon tey jii ci lii muy def waru ci wéet. Seede Allahu, xarit am di jàmm nawle, mais surtout ñun ñii nga xam ni, parce que Tarba ku koy tiitre da ngay bind Tarba Mbaye chanteur. Ñun ñii di ay nawle woykatam, ñun ñëpp dañoo war a jug, parce que nag munul dem fépp. Dañuy waxante dëgg, Yàlla sax bégalul ñëpp. Am na ñu am, am na ñu amut. Ñëpp gudduñu fan, ñii dañuy gudd fan lool, ñi gàtt fan. Tarba munul dem fépp, mais tey jii am na fu message bi toll. Dafa joxe cër bi rek, mais bu yëkkatu woon téléphone woo ñëpp ñëwal ko, ndax liggéey na loolu ci réew bi. Donc am na fu message bi toll, képp ku ko seetaan tey, artiste nga disponible, war ngaa mën a le 15, le 16 fekk la fa, nga ñëw ñu jàppandoo ci engouement sénégalais yi, ñëw répétendoo, ñëw dooleel ko. Parce que barki Demba Ndiaye waale bi ñu àndee Adidas Arena mu am ndam, du ndamam, ndamu Sénégal gépp la. Man boo seetloo sama jour Zénith, am na ñu ma ñaanal ñoo xam ne wallaay xaw ma leen, te bi ndam bi amee, muy Tarbaak, muy képp ku munti nekk Grand Dakar ak Guédiawaye, fu waay mënti nekk, kontaan nga. Li la kontaan loolu lan la? Mooy doomu sénégalais dem na am na ndam. Tey jii bi Sénégal di football, foo dugg ñëpp ñu ngi doon seetaan match bi. Kon tey jii seen doom mooy ñëw Europe, seen xarit mooy ñëw Europe di tëgg nag ci salle boo xam ne je pense que mooy premier sénégalais ci artiste suñu génération bu fa tëgg, bu ma juumul. Donc challenge la, ñun ñëpp dañoo war a dem dooleel ko, dañoo war a dem sot. Sànq maa ngi ko wax gékki gékki na man le 8 incha Allahu damay dem Paris, seetaan naa la match Paris bi, mais ba pare fa laay toog pour affaire Tarba yi. Gékki sama manager la.
Wallaahi.
Loolu dafa neex ci xol.
Wax la ko ne fu na dana fi ma duggoon ci Zénith bi yëpp danaa fa dugg.
Dinaa fa dugg. Loolu dafa neex ci xol. Donc Tarba, ñi ngi lay ñaanal ci lii nga jëm, Yàlla nga ci am ndam ci barke Seydina Muhammad. Te yow buñ ko ñaanee ci loolu dina am, ndaxte damay dégg Modou Mbaye mi di ko wax, mu nekk wax ju reetaan lu, mais ak ay dëgg. Moo yow yonent bi bu fi ñëwoon fii sa kër papa lay jubal. Wax ju xoromu la, mais wax la boo xam ni xam nga fan la ko teg, parce que fii boo nee tagg côté yonent bi, loolu étiquette bu neex la. Tagg côté yonent, xel yëpp dañuy dem ci Moustapha Mbaye. Loolu nag peut-être du moom.
Mais yonent bi moo ko defal. Mais lépp loo xam ne mës na ko daj ci Seydina Muhammad, Yàlla na ko suñu borom wan ci bis bii, Yàlla na ko sagalee doomam, ndax dañ ne liggéeyu ndey añuk doom. Bu dee sa papa liggéey na loolu te Sénégal gépp xam ne liggéey na ko, moo tax boo ne Moustapha Mbaye teg ci bu Seydina Muhammad. Bis bi Yàlla boo ci am gàcce, Yàlla nga ci yëkkatiku, Yàlla nga ci am ndam. Waxuma la sax fees Tarba, Yàlla na rembet ba ku yéex doo am foo taxaw. Barke Seydina Muhammad. Billet yi génn na. May nuyuwaale suma frère Khalifa, donc moom it mu organiser bis bi def une. Waaw, loolu dafa rafet, bëgg Tarba Mbaye. Damay toog ak moom Europe, mais day wax lu muy wax yëpp ci avancement wu Tarba la. Musique Sénégal lii bi mu ci waree am dafa yàgg, mooy bu kenn xewlee ñëpp jóg. Te man moom ci kattanu suñu borom dinaa fa ñëw, danañu àndandoo, danañu dem songandoo, dóorandoo, répétandoo, amandoo ci ndam, kottante sur scène, jubilé. Bu ñu paree ñibbisiwaat fii. Te bu ñu fi jógee, Yàlla na ci ñeneen ak ñeneen topp. El Hadj Keita, Thiat Seck, ñoom Momo Dieng, Mandiaye, ñëpp topp ci. Nga xam ne ñoom it dañuy jëlaat seeni micro dem seeti Tarba, ñu àndandoowaat ñun ñëpp dem di jëli ndam li. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko suñu borom def. Moom nag suma xarit la, suma frère la. Booy seet artiste bu ma gën a yab, ñëpp dañ koy wax ki ma gën a yab sonal ma. Da nga naan sa doom bàjjan, doomu nijaay lañ. Tey man a paap dañoo rusante, duñu xoolante ci bët. Man ak Waale dañu rusante, mais Tarba fu ñu gisante daf may mbalak, kaf ak man, foo ak man. Mais loolu yëpp lenn rek moo ko waral, mooy mbaax. Donc maa ngi lay ñaanal Tarba, bis bi Yàlla boo ci gis loo ragal. Ismaïla Mbaye, ni ngeen gungee sama frère bi, kontaan naa ci, ndaxte am na ay nit yoo xam ne lu ñu laal moo gën lu ñu laalut. Te it bi ngeen ma gungee Zénith, ndam rek laa ci jëlee, ndam lu kawe sama njort. Kenn ki bu demee mel na ni ñëpp a dem. Te ki ma tasanteeg Paris, Ismaïla mi, dañoo taxaw mu ne ma sama seex bi maa ngi fi de, waaye mel na ni mi ngi fi. Barke Serigne Saliou Mbacke, ci buntu hôtel bi mu wax ci seex. Man boo toogee, am na ñoo xam ne dañuy gërëmante, nga xam ne lii tricher la, mais yow boo toogee di gërëm kii wala kii toog di la gërëm, man damay xam ne dëgg la, ndax kenn ku nekk ànd na ak yow foo xam ne keneen ki nekku fa. Toog nañu waxtaan, wala ñu daje ci bërëb, wala ñu daje buntu kër Matar, wala lenn, kenn kenn ku taxaw lu rafet lay seedal ci keneen ki. Kon seen ànd bi Yàlla na sax, Yàlla ngeen dund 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 dund. Man seen ngor ci Amadou Ba laa ko xamee. Yàlla ngeen dund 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 bay gis seeni sët di ànd. Presse bi ñu ngi leen di gërëmaat, ndax bu ngeen gungee Tarba, gunge ngeen Sidi, gunge ngeen Waly, gunge ngeen Youssou Ndour, gunge ngeen ñëpp. Te ñun amuñu lu dul musique sénégalais. Ndam li bu ko Tarba amee, bu fa defee samedi, dimanche, lundi, day ñibbi si fii, indi ko Sénégal, indi ko Grand Dakar, indil ko yaayam ak papaam. Sidi Diop bu demee indi ndam, da koy indil Sénégal. Donc artistes yëpp nañ jël bis bi def ko seen bis. Ñi ci mën a woo Tarba, seen visa nekk en cours, ñu ñëw, ñu gérer, ñu àndandoo, ñu dem, parce que nag Tarba mënul dem fépp. War na répéter, war na nekk ci boppam, war na seeti ay mbokkam. Donc ñëpp dañoo war a jël bis bi def ko seen bisu bopp. Fi may daanelee di gërëm suma frère, suma xarit, suma nijaay, suma mag, suma père, suma lépp, muy Mactar Diop suba teel. Moom it xam nga dañ ne ku yokkul rek yaa wàññi. Bi ñu àndee, ma ñëw fa ànd ak sama jumeau bi toog muy géeki, nga xam ne man ak moom 2006 la. 2006 2025 du benn at, du ñaari at, yàgg na. Donc bi ñu àndee dem ci label bi, dem rejoindre Matar Diop suba teel, tey jii mu yokk lu bari ci suma carrière, dugal ma Zénith, ma tëgg fa, def ko guichet fermé, man ak presse bi wa àndoon. Waaye ki ma koy gërëmee, plateau bu ma toog dama naan je remercie mon frère Makhtar Diop suba teel, moom mi nga xam ne moo jël initiative indi ma fi. Te ñi mu mën a indi bari loolu, ndaxte Matar kum ne dama la yóbbu Europe, nga ne ko nañu dem. Moo tax léegi ma gërëmaale Xalifa, ndax organiser daa métti. Billet yi nag génn na. Yéen waa Paris, waa Italie, waa Belgique, Hollande, Suède, Sweden, Danemark, Amérique, fépp, Espagne, fépp, waaw, ñëpp ñëpp, fépp fu doomu Sénégal a nekk rek, damaa bëgg incha Allah le 15 fu mu jotee ñu ñëw namanteku. Le 16 gars yi génn, répétandoo, jëndandoo yére yi, doxandoo ci champ ya, kafandoo, naanandoo café. Le 19 fu 17 heures jotee mu fekk leen fa, ñu duy salle bi, parce que barki démb bi Sidiki Diabaté xewlee, boo demee da ngay gis Maliens yi dañu fa fees dell, ñëw jàppale seen ndawi réew. Fally Ipupa bi mu xewlee, gis nga Congolais yi fu nekk lañ jóge ngir jàppale seen direct. Barki démb Waali bi mu xewlee Adidas, fu ne la nit ñi jógee. Kon Tarba Mbaye, c'est à ton tour. Ñi ngi lay ñaanal ndam lu sedd guy, ñi ngi lay ñaanal fii ba bis ba, Yàlla bu ci benn ndok ndok am.
Nga dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, ah, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin, am ci ndam lu rëy. Bilaay, sama xol laay waxee, yéene naa la ci ndam, ndam lu rëy laa la ci yéene. Man chaque jour maa ngi posté, chaque jour maa ngi posté, chaque jour maa ngi suivre, chaque jour maa ngi xool nu affaire yi jëmee kanam. Donc Yàlla nañ ci Yàlla defal ndam, ndax boo ko amee, wallahi man mii maa ko am. Boo ko amee, Makhtar Diop suba teel moo ko am. Boo ko amee, Waalee ko am, Pape Diouf ko am, Tarba, Momo Dieng, El Hadj Keita, Thiat Seck, képp kuy woy, ñoom Bambale, ñëpp a ko am. Kon Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te ñu am ci ndam ci barke Seydina Muhammad. Waaw, di wax nag Paris, man moom maa ngi ci biir, confirmé naa.
Waaw.
Na gars yi daw jëndi seeni billet Tarba, parce que sénégalais dafa mën dernier moment. Ñoom tabaski sax dañuy xaar ba ci guddi gi ñu jëndi xar. Non si ak xaar ma dem ci tailleur bi. Nañu teel a jënd seeni billet. Non, dëgg la, nañu teel a, non si, nañu teel a jënd seeni billet. Xam naa li ma la wax, dañuy bàyyi ba dernier moment di jënd ay billets. Nañu teel a jënd seeni billet, ndaxte xam nga ne ndaje mu waale war a ñëw, sangooni biram jigéen war a ñëw, foog nga soogalawaat maag waale foofu. Waaw, addaas bi doyalaguma. Waaw, addaas dama ko, waaw, addaas dama ko tànc tuuti rek.
Xalifa sa xarit mi ngi lay nuyu léegi.
Xalifa Belgique.
Xalifa.
Waaw.
Moom sama jarbaat la.
Mu Belgique.
Mu Belgique.
Macha Allah.
Yaayam ak man noo bokk benn baay.
Macha Allah.
Moom sama jarbaat la. Mi ngi lay nuyu bu baax.
Nit ku baax.
Mooy le promoteur.
Gis nga ni mu bëggee kii.
Mooy Mooy promoteur bi.
Gis nga ni mu bëggee kii ak fonke ko ko. Nee naa ko yow defaloo ko sa bopp sax, ñun nga ko defal.
Lay dëgg la.
Léegi nga koy tudd rek, léegi la may yónnee message.
Dégg nga.
Mu ne ma nuyul ma Sidi bu baax a baax, sama frère la, sama xarit la. Talul jàmm.
Wallaahi.
Papaam dafa gaañu woon fan yii paase.
Walaay dëgg la.
Looloo taxoon mu effacé wu tuuti. Waaye bi mu commencé waate léegi la may yónnee message ni mu nuyul ma Sidi.
Après Zénith, man ak moom dañoo toog di ndékkendoo sama Zénith, xalifa moomu.
Waaw.
Géeki mi doy na ma seede. Barke Seydina Muhammad, li mu jënd ci billet mënu ma ko compter. Ba ci jour bi.
Waaw kay.
Génn mooy ki doon dem ci Baye Niass di jënd billet yu bëri, génn jënd na billet yu bëri, génn ci mbedd mi di ko jox ay nit pour ñuy dugg, ñu dem ba nit ñi tëjee salle bi. Kon man bu ma toogee fii, ñu toog di ndekki ci après, ma ne ko mais Tarba, il faut mu def fi benn affaire. Mu ne ma maa ngi ci. Après gis naa ñu def benn tournée italien. Donc Tarba fi mu jaar yëpp dañoo war a màbb ñëw fekk si ko. Donc fi may tëjaatee mooy li ma doon wax rek. Waaw, xam nga, waaw, fu Pape Diouf war a daje naa ndaanaan boobu, suñu papa Youssou Ndour sax mën nañ ko xaar à tout moment, parce que xam naa ne mbirum Tarba daa bëri surprise, te xam naa ne Youssou Ndour ak papa doo ma déglu, dama ne la xam naa ne Youssou Ndour.
Yaa daan wax naan après koor gi de.
ak papa Maa la ko wax, lu bare dana xew.
Après koor gi daal yaa ko daan wax.
Waa, dama ne bis bi daa nar a bëri surprise pour ñi nga xam ne dañuy toog te jëndaguñ seen billet, ndax kii ku ne xam na ne baayam daa am fu mu jaar ak Youssou.
Xaw ma nag luy xew. Eh, lu wax nga lu garaaw.
Ku ne xam na ni baayam daa am fu mu jaar ak Youssou, te man li ma yëg, billaahi, ku yéex doom foo taxaw.
Non, bu ko wax, def si code.
Bàyyi ma def ci code. Kon moom xam na, man xam naa. Dama ni la kii baayam daa am fu mu jaar ak Youssou, te benn appelu baayam bu ko waxee père, père nitu kóllëre la.
Mi ngi communiqué lu mat.
Day Day jug dem defi loolu.
Bàyyiwul kenn fi ne ma ngay
Deuxièmement, Waly war fa ñëw, Pape Diouf war a ñëw, fii dégg yeneen ndaanaan yi. Tarba Adidas Arena, waaj dama ko xaw a, waaw, dama ko tànc mu xaw a xam nga mu reculer soog la waat ñëw. Le 19 laa soxla combat boobu.
Maay arbitré.
Tarba, Tarba.
Ragaloo loolu.
Dama ni le 19.
Ragaloo loolu. Mais est-ce que loolu waa Paris dinañ ko attan?
Xam nga lu may ragal?
Est-ce que waa Paris Yow xam naa ne ragaloo loolu, moom tamit ragaloo loolu, mais waa Paris laay ragal ñu bañ a attan loolu.
Xam nga lu may ragal? Te Guddi yi dama déglu benn album buy waaj ñëw, entre nous. Moo tax entre nous soogale ñu.
Après
Waa gan gi dama gëj a lekk avant sam kii, xam nga, billaay, ba pare sama yaram bi xasan, ma bëgg bëree. Waaw, non, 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 tëkkuwuma ko, dama bëgg mu neex. Xam nga da ngay jaawale tëkku ak waaw ak xam nga, non, du tëkku, kenn du tëkku. Waaw, tëkku kenn rek ko moom muy Yàlla.
Bu léegi Léegi bu la
Kenn du tëkk, mais dama bëgg. Waaw, parce que keroog Adidas, xam nga, dafa xaw a kii, xam nga, yaa ngi may jooyloo doonatoo sama doomi yaay. Xam nga affaire yi xaw a kii, mais bii dama bëgg a sàngoone ne prib taxaw.
Léegi
Nañ doxal leen.
Suul tànk yi.
Ñu suul tànk yi, ndengeñ yaram yi. Way ku ne 10 minute.
Léegi moom.
Waaw.
Bu la indi bu la indilee Léegi moom bu la indilee dootoo ko defati, loo koy indil?
Waly, déglu li la Tarba di wax. Waly, bu ma indilee dootoo ko defati, barka Muhammadu Rasulullahi, ma def defati.
Da koy defaat.
Waale dootoo ko defati la indi de.
Wala Xam nga dégg, barki dem romb naa leen muccee, am na feneen fu ma leen romb ngeen di clip, yërndu naa leen.
Maa ngi leen topp de.
Yow booy Bàyyi dañu topp.
Non, yërnu naa leen. Xam nga dootoo ko defati ngeen di indi. Mais clip boobu bu génnee ci réew mi, mais xam am na ma nit ku ma defal duo. Maag père ñu woy yonent bi loo xam ni daa dugg sa gaal rek ma dugg sa gaal. Léegi nag nañu xool dootoo ko defati ak yonent bi bu dàq, bu dàq dootoo ko defati ak yonent bi.
Non, yonent bi daal.
Jërëjëf, yàlla na jàmm yàgg. Jërëjëf, yàlla na Yàlla def dolli jàmm ci réew mi. Merci beaucoup Tarba et bonne chance. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ci barke Seydina Mohamed.
Léegi Léegi ñaanal, ñaanal na kii ñaan.
Jërëjëf waay.
Non, Sidi mooy ñaan. Non, yow yaay ñaan, yow yaay kilifa kër gi, ñaanal rek. Waaw, non, ñaanal rek.
Mais ñi dañ ma Ñi dañ ma ci xeeb.
Ñaanal. Ñaanal rek, ñaanal ba pare, ba pare, ba pare. Saar yi nañ ko na jib ci kaw, buñ ko xumtoo comme oustaz Momar nee nañ ko ne ñaanal, mu ñaan ay ñaanu grave te daa waroon ñaan ay ñaanu aigu.
Mais sëñ mooy ñaanal rek.
Léegi sëñ bi aja, bismillah.
Waaw.
Joxel dog rek.
Waaw, bàyyi ma. Léegi gars yi nañ def Fatiha, kenn ku nekk def 11 xul wàllaahu. Waaw, naa la xamal leen de.
Walaaw, ñaan ñaan ñaanu ko fii.
Am na Déggoo li ma de?
Faatu fa Yàlla.
Non, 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 ak a baax xul wàllaahu. Xanaa xamoo ni xul wàllaahu ñett ñett boo ko jàngee jànga kaamil. Mos nga yëg loolu? Xul wàllaahu ñett yi kaamil la. Waaw, am na benn waay goo xam ne da daan wér di wér wér ba am ci benn maqaama bu mu toll. Ñu laaj ko: fii nga toll nii, loo fi toll? Mu ne xul wallaahu saar bu am solo la parce que Maa la wax léegi sax, parce que suñu borom da ciy wax boppam.
Mooy lixlaas.
Donc nañ ko def, ñu ñaanal suñu frère bi. Xoolal ndeysaan, dégg nga kii dëgg yow li ñuy waxante après la ba caméra yi fay.
Aja, bismillah.
Aja gars yi.
Ne leen amin.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Ñi ngi dagan suñu borom di ko ñaan, moom mi nga xam ne moo yor ndam te di ko maye. Ñun sa jaam xeet yi nga xam ne mënuñu lu dul di sukk sa tànk di la ñaan, yow rek yaa yor. Ñi ngi ñaan suñu frère bi ñuy àndal Tarba le 19 incha Allah foofu ca Paris. Maa ngi ñaan Yàlla balaa ñuy jëm le 19, Yàlla na billet yëpp jeex. Maa ngi ñaan Yàlla jour ba, Yàlla bu mu yem ci fees, Yàlla na rembet, daa am fees ak rembet, Yàlla na rembet. Yàlla nga fa am ndam loo xam ne Yàlla na fa jóge ibbi buntu Zénith, ubbi buntu Bercy, ubbi buntu Wembley, ubbi buntu événement yoo xam ne ñooy bokk ci événement yi gën a mag ci àdduna bi. Ndax boo ko amee, am naa ko, musique Sénégal, culture Sénégal am nañ ko. Lii moo rafet pour ñu jox beneen génération bi ñëw suñu ginnaaw un bon exemple. Yàlla na Yàlla defal la ndam ci barke Seydina Muhammad.
Macha Allah. Youssou Ndour.
Bi son bi génnee, papa suba teel la ma woo naan ma allo, ma doon dugal naa ma doon.
Dégg nga fi ma ko
Yàlla
Eh, ku moom yi, ku moom yi, ku moom yi.